Mu doonoon lu ñëpp doon lam-laamee kii di Kalidou Koulibaly foofee ca Real de Madrid, ginnaaw ba ñu nemmeekoo défenseur bi di Raphaël Varane ak kii di Sergio Ramos jóge nañ ca club ba. Raphaël Varane di soog a signé fii ci Manchester United ca Angleterre, waaye Varane moomee sax ba mu fa jógee ñu bëri daan nañ wax ni ki koy wutu mooy Kalidou Koulibaly di défenseur international sénégalais. Ginnaaw itam ba ñu nemmeekoo kii di Ramos moom itam génn na ca club boobee di Real Madrid wutali fële ca Paris Saint-Germain ca France. Ñu bëri nag seen xel demoon ni waa Real de Madrid dañoo soxla kii di Kalidou Koulibaly di défenseur international sénégalais, waaye loolu ne wutuwul ñii di waa Real de Madrid. Ñii di waa Real de Madrid taxaw temm ne ñoom mosuñoo wax ni dañoo soxla Kalidou Koulibaly, même sax bu fekkee ni Ramos ak Varane ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkoon sa charnière ba jóge nañ. Waaye itam dañoo nemmeeku woon kii di Carlo Ancelotti jóge na foofee ca Naples ca Italie, moom mi nga xamante ni moo doon coaché kii di Kalidou Koulibaly. Moom ba mu jógee ca club boobee dem foofee ca Real de Madrid ca Espagne, ñu bëri daan wax ni comme coach bi dem na fa rek kii di Kalidou Koulibaly di international sénégalais waa Real dañ ko soxla, waaye loolu yooyu yépp amut. Waa Real de ñoom de nee nañ mosuñoo soxla défenseur bu mel ni Kalidou Koulibaly, même sax bu fekkee ni kii di Raphaël Varane jóge na fa wutali ca Angleterre Manchester United, ak Ramos mi nga xamante ni nekkoon na défenseur bu gën a am solo foofee ca équipe ba, jóge na foofee ca Real de Madrid jubali fële ca Paris Saint-Germain ca France. Waaye Kalidou Koulibaly nag nekk na défenseur bu am solo ca équipe boobee di Real de Madrid, waaye loolu sax taxul ñu taxaw temm ne dañoo soxla défenseur boobu di international sénégalais ngir remplacer ñaari joueurs yooyu nga xamante ni ñoo nekkoon sa charnière ba di Raphaël Varane ak Sergio Ramos. Waaye loole sax di bonne nouvelle si coach bi nga xamante ni moo wutu ki nga xamante ni mooy Carlo Ancelotti ca Naples foofee ca Italie di Luciano Spalletti. Moom nag kontaan na lool si ba mu déggee ni waa Real de Madrid soxlaatuñ kii di Kalidou Koulibaly, moom mi nga xamante ni génnoon na ndëgë ni démb di wax ni bu sañoon Kalidou Koulibaly des ca équipe boobee di Naples foofee ca Italie, di sa yokku naan dina am kontaante torop bu fekkee ni Kalidou Koulibaly des na foofee ca Italie. Loolu nag di bonne nouvelle si entraîneuru Naples boobu nga xamante ni bëggul woon benn yoon Kalidou Koulibaly jógee sa équipe boobee, ndax Kalidou Koulibaly bokk na si les meilleurs défenseurs du monde buñ sukkandikoo si ay kàddoom. Kii di Luciano moom tamit dina am kontaante lool bu déggee nouvelle bi nga xamante ni waa Real Madrid ñu ngi koy soog a génnee. Waaye Kalidou Koulibaly di défenseur international sénégalais amoon na ay club yu mag a mag ca Europe yu ko soxla woon, comme ku si mel ni Manchester United wala Manchester City. Foofee sax ca France am na équipe bu mag bu ko soxla woon buñ naan Paris Saint-Germain, waaye loolu yëpp musul antu. Kii di Kalidou Koulibaly kon nag dina jouer fii nii ci Naples.